Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatulah. Man a sëñ Mbacke Ndiaye, bokk ci bureau exécutif tam, nekk responsable ressources humaines. Xam naa tey dañoo ñëwoon nag ci ziar bi ngir ziar si sëñ Muntaxa. Mu doon lool, amaana daayira bu ci nekk rek lool ngay ñaan, boo liggéeyee ba at mi jeex nga dajale say xéewal ñëw jébal ko sëñ bi, mu ñaanal nu ngir nu mën a delluwaat ngir gën a jaajuwaat, gën a góorgóorlu ngir ëllëgati. Di ci sant bu baax a baax nag, tawféex la ci nun nu amal ko, ñëw teewe ko tamit, ndax amaana am na ci ñun ñu bari ñoo xamante ne ni jotuñu koo teewee ndax i gàllankoor ak yeneen ak yeneen. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax daal, di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Waa taxawaay Touba Assistance médicale de, man est-ce que dinaa ci mën a wax sax? Xam naa ne daal daayira la boo xam ne moom liggéey bi muy liggéey am na solo, rawatina ci wàllu wér-gu-yaram, moo xam fii ci Touba, waaye nag rawatina li ko taxoon a jóg ca njëlbeen muy daaray sëñ Saliou yi di Xelkom ak daayira ci Mbuur, ay gota xabaan ak ñoom seen. Moom am na ci taxawaay bu ama am solo, ndax dara gënta am solo nga taxawu nit ba mu am wér-gu-yaram ba mën di jaamu yàlla, ndax wér-gu-yaram boo ko amul doo mën a matal li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla. Kon nuy sant bu baax, di ñaanal waa daayira bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, rawatina nag jëwriñ di ko ñaanal, ndax boo jiitoo ci mbooloo jiite yombut, waaye di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex, kàttanal ko ba lépp lu mu yéene ci liggéey bi rek mu mën ci am lu koy njortam, barke Borom Tuuba, te mu mën koo ànd ak waa daara ji yëpp tamit. Jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar waat baax, di leen jégalu, di tuub ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Man la docteur Khadim Diop, nekk pharmacien ci daara ji, bokk ci ñi nga xamante ne bi ñooy taxaw wàllu kuréel gi ci conservatoire bi. Jiite woon ko ay at yu yàgg nag, ba léegi ñu jox ko ku mel ne Sëñ Omar mu yore ko ak ñi nga xam ñoo topp ci ginnaawam yëpp. Di leen sant, di leen gërëm. Ziar bi moom wax dëgg yàlla mbégte dong lañ ci am ak sant bu baax a baax a baax a baax a baax sunu borom subhaanahu wa taala, santal sëriñ bi mi nga xam ne moo ñu boole ci boppam. Wax dëgg yàlla lii moom tawfeex dëgg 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 la, te yëg nañ ci bu baax a baax njëriñu ziar. Te njëriñu ziar moom du dara dul rek taalib bi nga xam dafa jóg ngir ziar ji sëriñam, lim ciy amee ci wàllu ruux ak lim ci amee ci wàllu mbégte, lépp lu mu mën a doon rek, ndax daanaka sëñ bi moom dafa mel ni ñëpp ay ambassadeur am lañ. Kon fu ñu mën di nekk rek day yell jàpp benn bis boo xam ne mbokk taal bi dañuy ànd ñëw jébal ko liggéey bi, xamal ko liggéey bi nu muy doxee ak nuñ koy doxalee ci barab yañ nekk, ngir mu mën ñoo, bu fekkee am na lu ci dëng mu mën koo tegaat ci yoon wi, bu fekkee am na lu ci jubit mu mën ñoo sant, joxaat ñu ndigal ñu daal di wuyaat ba beneen yoon. Te xam ne ab taal bi moom loolu moom rek moo ko war digganteem ak sëriñam. Te sëriñ bi fu mu mën di nekk, lu mu sori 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 sori, taalibe bi da ko faa war a fekk. Te loolu buñ ko xoolee ci wàllu àdduna rek, dangay gis koo xam ne day yëngu ci wàllu àdduna, waaye bii bi mu am lu mën a jafe-jafe ak lu mën a roq-roq daf koy dem ba jëli ko fa mu nekk, andi ko ne mettre ko à sa disposition. Kon nag rawatina ki nga xam mooy xencu yàlla di xencu sëriñ bi, di ko jaarale ci sëñ Sidi, sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal loolu mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba yàgg ko fee fekk lool, mu yàgg ñoo ñaanal, di ñu yàgg a teg ci yoon, ñu yàgg a topp ci ginnaawam, te ñun ñëpp bokk am ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di am mbégte lool di wax ak waa Touba Assistance Médicale ci ziar bi nga xamante ne nii amoon nañ ko, doon gis ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg tànk ndëg wér, di ko ñaanal si am di Fall Modou Menda. Sant nag la ñu def rek, ndax sëriñ bi moom ku ko gis dafa mel ni ni ma ko baaxee rek, ulaa'ikal xawmu laa yasqaa jaliisuhum, moom dafa bokk ci jëmm yooyu représenté sëñ Touba ci kaw suuf. Kon jar na ni ko ku baax ki waxee woon, dox ay montagne, ay kilomètres kilomètres ngir ziyaare sa sëriñ. Kon sunu accès fii moom dañuy sant rek, ñaan sunu borom defal ñu tawfeex, nangul ñu ziar bi, te it at yu ñëw yu ne ñu gën koo jekku, gën koo mën. Waaw, siyaar bi yàgg nañ koo def nag, waaye mel na ni siyaar bu mel nii ren moom ren lañ koy doog a def, ndax ñaari bis lañ ko def. Benn muy journée sensibilisation bi nga xam ne def nañ ko ak consultation gratuite, dépistage bi. Tey ñu toftal ci ñëw siyaare ku tedd ki, waaye mu am ak yokku ci daara ji, ndax mën nañ ne Ndakaaru la daan doon. Touba Assistance Médicale ay bànqaasam yaatu Ziguinchor, Thiès, fépp ci réew mi ñu ñëw, ñu koy wax tam national. Suñ fi accès ñu mbooloo yëpp ñëw ñu mën a siyaar sëñ bi. Kon kooku yokkute am na bu baax a baax a baax. Mbégte nag lañ ci yëg lool sax nag, ndax ku wax ki moom ku ne xam na ni mbégte mi lañ koy woowee, ndax ree ju rafet ji ak jàmm ji nga xamante ne nii ak béll ji nga xamante ne nii kanam gi moom lay joxe saa su ne, moom lay dégager. Kon mbég nañ lool.
Tey suñu borom defal nañu tawféex daal, siyaar bu yaatu la. Kon ñoo ngi ci sant bu baax a baax, yaan ñu yàgg koo fekkee.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi ziare waat baax a baax. Waaw, mbokki Thiès la woon ci Touba assistance médicale. Cheikh Fallou Ngom moom lañ tudd, jógee foofee ca Thiès ci lépp rek ànd ak waa Touba assistance médicale ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom lañ fi amal, mu di ab ziar nekk itam loo xamante ni maa am na solo lool, ndax itam dina tax ku ci nekk maanaam fa nga jóge woon ci fépp fu fasanti ko ba yëg si fii, maanaam boo xasee ba jóge ci lii ak fépp foo tegoon liggéey bi, dina tax nga gën koo fonkaat, te itam dina tax nga gën a jàppaat liggéey bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi Tuubaa nag bu baax a baax, kontaan nañ lool. Xamaa na nag mbégte liñ am moo tax ba kàddu yi mënut a yaatu. Waaw, cellule bii nag ci Thiès, maanaam dañuy amal ay daayira foofu, maanaam mercredi bu jot ci ngoon gi dañ fay amal ay daayira, danañ fa amal itam ay guddi ajjuma daayira itam danañ fa amal ay waxtaan. Saa suñu kuréelee ba noppi, waaw, dañuy jël lenn ci ay simili rek ñu amal fa yenn séance yoo xamante ni ay waxtaan lay doon. Saa su ne noonu lañ ko defee. Bu ko defee, bu jullee timis ba noppi, séddale café gi, mbooloo mi daal di yeewee ko. Waaw, ñoo ngi wax ne rek maanaam am murit boo nekkee ci am mbir, nekk ci mbir moom itam daanaka nekk mbir mu ñuy jumtukaay goo xam ne moom la ñuy liggéeyee sëñ bi tam, leer na ne maanaam loolu la ñëpp di wër, mu jege la loolu. Waaw, ñoo ngi lay wax ne la maanaam lii génn ko, lii génnu liggéey sëñ bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci université di dégg Touba assistance médicale, ngalawaay ñëwal jokk ci liggéey bi, ndax itam ñëpp liggéeyal sëñ bi la ñuy ñaan, te liggéey sëñ bi mi ngi gëne ci li ngay yëngu. Waaw, te ñun nag médecine bi lañ nekk, te médecine bi ci la ñuy yëngu. Kon maa ngi dagaan mbooloo mépp rek, képp koo xam ne mi ngi ñuy dégg te am yéene te déggoon daayira bi te amul sensu jokk ci, na ci jokk bu baax a baax a baax, te xam ne njariñam rek lay doon. Waaw, ñoo ngi Touba nag bu baax. Waaw, tey santaat bu baax a baax a baax, bëgg nañ loolu, bëgg nañ loolu, jërë ngeen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi, ñoo ngi ziar ñëpp bu baax a baax a baax, mbokk yi itam yëpp. Xanaa di wax ne rek Serigne Naar Gassama la, coordonnateur Touba assistance médicale cellule Ziguinchor, di wax ni daal ziaru tey bi ñëw mooy ziar bi ñu doon def ci Sëñ Mountakha. Am nañ ci tawféex bu baax a baax, mu nekk suñ première édition boo xam ne cellule tam Ziguinchor ñëw na ànd ko ak tam national, suñ mbokk taalibe yëpp ngir ñu ñëw ziar Sëñ Mountakha. Waaw, mu doon mbégte bu baax a baax a baax ci ñun nag. Waaw, kenn ku ne nag xam na ne fañ jógee xaw naa xëcc muy Ziguinchor, yoon wi xaw na am nu mu demee, waaye li ñu doon wax rek, waaw, daanaka sa wasila moom boo koy ziare, donte da ngay jéggi ay montagne, donte day taw sax ay doj, wala donte da ngay jaar ci ay dëj, da koy jar ngir nga jaar ci loolu lépp ngir dem ziare ko. Ndaxte ziar jàkkaarloog Cheikh Mountakha Bachir rek nga xam moo fi nekkal Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, gis gi rek day am lum nàmmat ñun, gën a dolliwaat Pastef bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne dañuy gën a mën a ñoŋalaat liggéey bi bu baax a baax a baax. Waaw, ziar bi daal moom am nañ ci tawféex te sant nañ ci bu baax a baax a baax, ak bépp mbokk taalibe rek boo xam ne nekk na ci tam cellule Ziguinchor, mu ngi ci am tawféex bu baax a baax a baax. Waaw, loolu daal moo nekkoon kàddu yi. Ñoo ngi santaat ñëpp di tubalaat ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, daanaka bii nag, comme ni ñu ko waxee, mooy suñu première édition ñu def ziar daal di ko ànd ak Touba assistance médicale nationale. Loolu nag mbégte lañ ci am bu baax a baax a baax ak réussite, di ci kontaan bu baax a baax a baax, ndax daanaka mbokk taalibe yi yàgg nañoo nekk fene fak, mais boobu ba tey amuñu woon occasion ngir ñëw ziare sëñ bi, daal di koy toog moom, jàkkaarloo moom, gis ko. Mais nag bi ñu tàbbee ci liggéey ba suñ borom def na ren moo nekk suñ première édition, ñu sant ji nag bu baax a baax a baax a baax, am ci mbégte, am ci réussite. Waaw, te xam ni gis kilifa gi rek daa doy, waxatuma la nag nga diis ko sa soxla, mu ñaanal la, nga daal di àndawaat ak mbooloo mi, daal di ñibbiwaat. Waaw, ànd gi daal gi ñu ko ànd ak Touba assistance médicale nationale, ak tamit nga xam ne dañoo am ay liens yoo xam ne dañ ko raffermir ci entre nous, moo xam cellule Thiès la, cellule Dakar la, moo xam Touba, yooyu yëpp nga xam ne mbokk taalibe dañuy saafonte, ñu daal di nekk ay mbokk taalibe, gën a miinante. Loolu lépp ci intégration la bokk. Mbokk taalibe dañuy sant nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax. Fi mu toll daal gën nañoo duggaat ci liggéey bi, gën nañoo miinaan mbokk taalibe, te tamit daanaka maanaam Pastef gi bu doon benn la, daa dem 10. Waaw, mën nañ ko waxee noonu daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, man la Soxna Rokhaya Diop, nekk adjointe section féminine nationale. Waaw, pour wàccaayu ziar bi de, day mel ni on sait parce que dañoo prendre en compte les autres cellules, à savoir Thiès, Touba, Ziguinchor, Dakar, ñoom ñëpp si nañ bokk. Léegi pour une meilleure communication et une symbiose totale, on a pensé à faire des émissions au niveau du groupe WhatsApp, ay groupe soññe xam lan mooy njëriñu ziare ak yan comportement nañ war a am Su bés bi incha Allah nan nañ war a taxawee. Yu si mel def nañ ay émission, invité nañ ay soxna, saafonte nañ, xamante nañ suñu biir, wax ay soññe, ku si nekk xam joxe ay historique yoo xamante ni ay ziar la yoo yu yàgg ñu ko doon ramane, mu neex ba dee, mu nekk ay kàddu soññe si suñuy magum daara yi, mu nekkoon ñu ay moment yu fort itam, ay kàddu soññe ak rappelé lan mooy njëriñu ziar. Am nañ si mbégte loolu, c'est le seul mot qu'on peut résumer, parce que ku dem ba jàkkaarloo borom mbég bi moom, mbégte rek ngay am. Waaw, métti woon na si toogaay beeg yooyu, waaye toog coonoy bànneex lay doon. Waaye sant nañ si bu baax a baax ba am nañ si mbégte bu baax, te di ñaanal itam sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool lool lool, ba ñuy toog ay at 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 di ko ziar, di ko jébbal suñuy at yeeg yëpp incha Allah. Xanaa ñu gën a dal rek, parce que bu ñu wootee mbooloo moom, soxna daa nekk déjà loo xamante ni dafa fës. Buñ ci wanewul ab dal rek dañuy gën a fës, te loolu nekkul ay qualité yoo xamante ni soxna daf ko war a yorloo. Di leen gën a soññaa ñu gën a dal. Colin gi rafet na, muuraay gi taaru na, macha Allah, mais suñ si àndoon a gën a dal day gën a taaru, macha Allah.
Asalaamaaleykum, man la Soxna Fatima, bokkoon ci section féminine. Jëwriñ dafa mel ni tënk na lépp te du ay teggin sax su waxee ba pare ñu wax, waaye di ci am mbégte rek, di ñaan Yàlla mu sax sëñ Mountakha yàgg fi lool te wér, ñu yàgg di dajale suñuy koppar di ko yóbbu ak mbégte. Xanaa di wax rek ni tawféex la si ñun daal. Ñun daal ñi ngi sant et ñu ngi remercier Touba Assistance Médicale, ndax suñu demee ba am mbégte mi yëpp daa mel ni ñoom ñoo tax. Donc ñu ngi sant bu baax.